Tey ñu ànd ak Ouzin Production, ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale, waaye ci diggante Bébé Elton ak ki nga xamante ne mooy doomu Pikine. Combat bu neex a neex a neex, ñu ngi doog a taxaw nag, taxawoon nañ mais benn phrase la woon, waaye tey ñu ngi nii ñoom ñaar, ku ci nekk nag def nga émission, wax nga sa morom lu ne. Bébé Elton, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay matu. Onze billah, bismillah, inna wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, sant kilifa diine yi, kilifa aada yi, di sant waa Géejawaay gi ma yeewoo, waa Lac Rose, waa Tivaouane Peulh, waa Ñetti Mbaar, waa Guy ga moom sa réew, waa Amoo Siis, waa xam nga Gàddaay, Tivaouane Peulh, Apix, fépp maa leen di bëggee, di leen bëggee fépp fu supporteru Bébé Elton nekk. Maa lay tàllal loxo di la wax nga ñaanal ma la 24 avril, Yàlla may ma ndam ci kaw DMX.
Le 24 ayca.
Bismillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur.
Français la dafa
Waaw, di nuyu gars yi fi nekk yëpp, di nuyu sama mafia bi ma àndal jéeri. Waaw, di wax ni combat bi ñu ngi koy waaj rek, kon dab bu nekkoon suba la sax pare nañ. Waaw, tamit di sant sama jabar bi nga xam ne mu may toppatoo si koor gi bu baax, di ma defal ay ndog yu amul fenn. Su ma jógee entraînement, mu may defal lu baax a baax a baax a baax.
Ay affaire de jabar.
May lekk ba suur, di tëdd nelaw, di entraîner, am doole ba le 24, incha Allahu rabbi.
Mais lu dugal ci Bébé Elton?
Maa ko mun.
Fan nga teg loolu?
Bu arbitre ne prime, ngeen xam ni maa ko mun.
Ah.
Bébé li muy wax gëmu ko sax, kii li muy wax gëmu ko. Barki Serigne Saliou Mbacke, ku la xool xool ma, xam ni yow doyoo ma sax galaxndiku, te incha Allah la 24 lay leer. Boo xeexee dinaa la duma, boo bëree ma daan la ci kàttanu Yàlla. Waa Géejawaay dañ maa yónni.
Damaa ñeme entraînement, moo tax quoi ma xam ni maa ko mun. Waaw, damaa ñeme entraînement, damay daj lu métti.
Lan nga mën a teg sa yaram lu ma mënul teg sama yaram? Maa la gën a nekk xale, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la ëpp ñu may jàppale, man la làmb gën a bëgg. Nga naan ma ay nii naa. Yow loo mën a def benn, mën naa ko def 50 taxaw di la xaar.
Yow instant yi heure yi nga waroon entraîner ay 2 heures jëm 3 heures.
Déggoo li ma la, man bu ma tànnal heure bu may entraîner, déggoo li ma la, bu arbitre soufflé, billaa wallaay taala, la fay neex maa koy def. Boo foo taxaw naa la feex.
Lu tax nga war a entraîner heure bi? Maa yow bu ñu wuree ci bëre, bu combat bi yàggee da ngay bàyyi. Moo tax heure bi nga mun a entraîner pour nga am physique.
Yow 5 minutes dama lay dóor nga daanu wala nga taxaw benn kele doo ci génn. Yow ñaari kele yi may tànte, benn kele bi doo ci génn. Maa la dàq bëre, maa la gën a dégg bëre fuuf, maa la ëpp doole.
Sa xeex dumawuma, sa bëree daanu ma.
Fan nga teg loolu?
Kii ah, kii bu arbitre ne prime du taxaw. Man loolu rek moo ma si métti mooy bu arbitre
Qualité yi nekk ci man dafa nekkul ci yow. Déggoo li ma la, yow lan moo nekk ci yow ba du ma taxaw? Bu arbitre soufflé maa ngi sa kaw laa la.
Billaay mbër.
Arbitre bi na vigilant, bu vigilant wul, barke Serigne Saliou Mbacké dama koy dóor.
Mbër, boo dëggalee sa bopp, barke Alxuraan, Ouzin dinañu sant, te xam naa ne man lay sant. Boo dëggalee sa bopp taxaw, bu arbitre ne prime, man bu ma arrière benn pas, Yàlla bu ma am ndam.
Bu taxawul.
Kon day gaaw.
Billaay.
Kon day gaaw. Combat bi gën a gaaw ci année bi moo nekk combat bi, te incha Allah ci kàttanu Yàlla maa ngi waaj ak samay mbokk ñëpp. Pare naa, bu doon léegi nii dama lay daan jël bu rëy. Top 5 laa lay yóbbu. Xam nga top 5 dafa gëj a am gan.
Gëj na am gan.
Te incha Allah foofu laa lay yóbbu.
Kuy dem top 5?
Kii mu may reetaan loo sax. Kii mu may reetaan loo, mais man Kii.
Nee na yaay dem top 5.
Français nga.
Xam nga fii kii bu fekkee daf ma yóbbu top 5.
Dan maa yónni yaa xamti ma.
Defal ndànk, bu dee daf ma yóbbu top 5.
Mouxa Ndiaye daf maa yónni yaa xamti ma.
Waaw, yow wooteel, wooteel, wooteel fii rek te xam ni la 24 doo woote.
Dama ni Mouxa Ndiaye daf maa yónni yaa xamti ma ak grand peli, yow doo ma téye.
Mouxa Ndiaye.
Soufflé, wàccal toog say tànk.
Voilà.
Damay ñëw.
Nee na lamb da koo jaral léegi.
Kii làmb da ko jaral. Léegi la ko làmb jaral ah.
Waaw.
Mais nag le 24 bokku si. Le 24 maa ko moom.
Le 24 mooy P.
Man le 24.
Le 24 mooy P.
Kii. Man musuma wax loo xam du ma ko def. Maay bëre, maay songu, maay daan, incha Allah.
Boo ñëwee Maa lay dóor, maa lay songu, maa lay daan.
Moom bu la leeree.
Barke Serigne Saliou Mbacké. Benn maa la gën a saf mbër, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la gën a saf mbër. Te incha Allah la fay neex maa koy fay de. Amateur yëpp man lañ gën a bëgg, làmb man la gën a bëgg.
Waaw, yow lii nga ma daa yow lii.
Soufflé, Taxawal ma nga dëggal sa bopp, ma duma la daan la.
Mbër. Barki Alxuraan, mbër, bu arbitre ne prix bu ma sumee ko.
Ko daf maa yónni yaa xam
Bu ma sumee ko, man ak yow, bu ma sumee ko.
Dama ne Déggoo li ma la
Bu ma sumee ko ngeen xam ni mbër bi ñëw na. Man bu ma sumee ko si stade ba dongali nga xam ni man ak yow bokkuñu sax.
Nekk ma fekk la fa. Man li nga indi intéressé wu ma.
Góor du dox sama kaw, jàmbaar.
Déggoo li ma la, taxawal nga dëggal sa bopp.
Góor du dox sama kaw.
Barke Serigne Saliou, c'est la première C'est la première fois man maa Man maa njëkk a ñëw dox sa kaw.
Góor dox sama kaw. Góor du dox sama kaw. Wóor na Yàlla, góor du dox sama kaw, góor du dox sama kaw.
Duma la daan. Yow sa kanam gi ni mu leeree nii, bu ma ci dóoree coup, barke alxuraan, da ngay daw wut.
Damaa nekk pël.
Barke Yàlla.
Damaa nekk, déglu ma wax la.
Déggoo li ma la.
Damaa déglu, déglu, dama lay wax. Damaa nekk pël. Nekk doomu Casamance. Nekk doomu Pikine. Xees.
Entraîné, mun a bëre, mun a xeex.
Séeréer lan, doomu joolaa lan, doomu njaago lan, doomu lépp lan. Booy déggoo li ma la.
Billaay damaa soxor.
Loo indi fekk ko fi. Maa la mën, maa la ëpp doole. Bu arbitre soufflé, boo reculé wul ngir Yàlla ak yonent, boo reculé wul, barke Yàlla, combat bi du mat seconde.
Utal garde.
Top 5 laa la yóbbu. Maa la dàq xeex, maa la gën a neexi loxo, maa la gën a Déggoo li ma la.
loxo loxo, utal garde.
Pikine amul mbër mu ma mën a daan.
Sato loxo loxo, utal garde laa wax, utal garde.
Pikine laa, Pikine amul mbër mu ma mën a daan laa la.
Wallaay
Barke Yàlla, te bu ma jugee ci yow, ci Boy Niang, nan ma abal Boy Niang, ma duma ko daan ko, abal ma Eumeu Sène, ma duma ko daan ko, ak Ama Baldé. Sokh moom suma gaan la, mais amul yooyu. Instant yi Bébé Elton New Look moo ñëw.
Ayca, jërëjëf. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant waa Tivaouane Peulh, di sant waa Lac Rose, waa Apix, xam nga, di woo sama grand Mouxa Ndiaye, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko woo ci béy, xam nga, di woo Maysa sant Yàlla boutique, Ousmane Ñeex borom marché Dior, maa ngi koy woo ci combat bi, Ndongo Kolobane maa ngi koy woo ci combat bi, grand Moussa Ndiaye, grand Pelli, grand Mouxa maa ngi koy woo, Basirou Ka Ibnu Darame, Alsane Diallo maa lay woo ci combat bi, di woo Kader Ndiaye, Cheikh Amar maa ngi koy woo, Bousse Ketchup maa lay woo ci combat bi, xam nga, Fadam 2 maa lay woo ci combat bi, Lat Diop sama papa maa lay woo ci combat bi, xam nga, Ahmed Aïdara, génnal nga ñëw jàppale gars yi. Yow mooy loolu, ni nga mel Yàllaa la ko def. Mënoo nekk mairie Géejawaay, booy bu am combat Géejawaay doo ko jàppale. Ni nga mel Yàllaa la ko def, génnal nga ñëw jàppale gars yi, loolu mooy yoon, parce que man maay mbëru dëkk bi.
Jaajëf. Ayca, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi santaat comme nu ma wax rek, di sant sama gaay yi bu baax a baax a baax a baax, di sant Kumba Thiam bu baax, borom Italie. Kumba Thiam maa ngi koy sant bu baax, dafa yëkkati xaalis bëri may ma bu combat bi taxawee ak léegi. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm.
Wàll balaa ngaa dem.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di sant, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi dégg? Waaw, baax na, ok. Waaw, di woo Mame Biram tamit, di ko waat encore une fois si combat bi. Seydou Diallo aussi tamit maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, mu ñëw jàpp si billet yeeg. Mame Biram maa ngi koy woo bu baax a baax.
Jamel Nourou laa, Jamel Nourou laa, maa lay woo ci combat bi, Jamel Nourou laa.
Waaw, di wax sama yumpaañ, di wax sama yumpaañ, le 24 damaa bëgg nga teel a ñëw defar ndekki, togg togg bi, bu ñu demee stade ma daan daan bi muy mama Sali, Sali Jamanka, mama Sali maa ngi lay woo, Marie Jamanka sama jabar maa ngi lay woo tamit yow si combat. Dama bëgg yow nga teel a ñëw organiser affaire yi, ñëw defar affaire yi. Xam nga lu ma la wax, ñu dem jàpp waa ji, jàpp waa ji, daan ko jël bu gaaw incha Allah. Di woo Pape Mama, Pape Mama maa ngi lay woo si combat bi.
Kéba Kanté, Kéba Kanté maa lay woo ci combat bi, Kéba Kanté maa lay woo, Tamsir Soxna, Jamil Nourou laa, Modou Gueye borom Aspikine maa ngi koy woo ci combat bi. Non Matu, li may wax nii dafa am solo, dimbali ma rek. Modou Gueye maa lay woo ci combat bi. Waaw, waa mairie Djiddah Thiaroye Kaw maa lay woo ci combat bi.
Doy na, doy na, doy na. Pape Mama Pape Mama maa ngi lay woo.
promoteur maa lay woo.
Maada Tentaw yaayu Kumba Thiam maa ngi lay woo. Maada Kumba Thiam dafa maa may xaalis bu bëri.
Amul xaalis.
Foo nga jàpp si combat bi, may ma xaalis bu bëri. Maa ngi lay woo bu baax a baax a baax si combat bi, di woo waa Pikine yëpp si combat bi. Jéeri sama doomu ndey ñoo fi ànd, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm.
Muntaga maa lay woo ci combat bi. Bul àggi moom micro bi. Muntaga maa lay woo ci combat bi. Babi nga yor sama xarit bi, lekkoo dara bàyyi ma. Maa ngi woo Ansu, waaw, booy soose.